Ñoom ñi ngi gisee, ñi ngi toog, ñi ngi waxtaan.
Ban discours ngeen war a tenir pour convaincre Sénégalais yi, d'autant plus que Sénégalais yi taamu nañ ba pare lu musul am ci histoire du Sénégal?
Xam nga xam nga Xam nga, laaj nga ma question bu ma sawar lool.
54% ñu jox ko président.
Ñun opposition jógaguñu woon sax doon opposé. Ñii ñoo doon opposé seen bopp. Seen waxi démb lañ leen di tegal. VAR bi daal mooy seen opposition. Seen waxi démb lañ leen doon tegal. Tey bërki démb bi Diomaye Faye pa waxee waxaat naan ne un président de la République su waxee waxaat rek, mais loolu bi démb ba tey ñu ngi ko koy envoyé, ñu ngi koy kii.
Su waxee waxaat lan la wax?
Su waxee ba pare dindi dañ ca jooja wax, kooko mook zéro yam.
Mais moom ci biir discours am bi, il a clairement expliqué que ni bi muy jël li nga xamante ne moo di datu le 13 septembre bi, c'était juste pour wane ni moom ci boppam moo am prérogative daal di choisir date section extraordinaire.
Xam nga Xam nga, bu fekkoon ne dafa jël date rek bind joxe, mais dafa jël date wëlbati ko wax ak Sénégalais yi, wax naag Ousmane Sonko may na ma ko, incha Allah rabbi dinañ dem le 13, jàpp bind teg. Loolu bu dee réew mu aw yoon ci boppam, président bi dafa war a démissionner.
Mais waxul Ousmane Sonko may na ma ko.
Mais lan la wax? Réew génnal ma ko.
Texte bi bindul loolu nag.
Lan la wax?
Ah, mais waxul
Lan la wax? May na ma ko, waxtaan na ma ak moom, may na ma ko.
Non, mais texte bi.
Mais son première déclaration, da ko fàtte yow.
Non, mais
Mooy bi muy def Mooy bi muy def interview avec journaliste yi.
Lan la wax son première déclaration? Merci beaucoup.
Mais loolu boobu Date bi.
Loolu lan la? Lan la wax?
Xoolal ñu seen communication.
Boobu jàppaguñu date bi.
Loolu la
Non, je veux dire boobu jàppaguñu date bi.
En tout cas moom nee na moom nee na
Le 13 bi, le 13 bi daf ko bind joxe pour wane ni
Bind joxe boobu. Xam nga li gën a garaaw?
Pour joxe date bi.
Wax mën na jàll, mais l'écriture reste. Bind du dañ, day dafay des.
Waaw, moom il a
Donc jàpp naa ne tey bu doon réew mu amu yoon, mu doon réew mu am tege ci yoon, bu mu xëyee taxaw dissoudre Assemblée nationale, daa waroon a taxaw jébbal démission ci réew mi. Parce que nit bu fekkee ne waxi démb moom sa ñëpp la dafa waroon wax ju am solo, dane wax sama waxi démb bu méngoo ak jëfi tey, kooko mook bàyyi maayam.
Waaye yéen tamit gaaw ngeen ci démission Mais le mot démission là ci président de la République, gaaw ngeen si trop te kii ñu ngi door a toog.
Non, Parce que dafa am loo xam ne ci ñoom lañ ko jàngale. Ñoom maanaam nit jéggi na tali bi, oto fiir na ko sax, dañ naan Macky Sall na démissionné. Nit daa kuy jéggi tali bi, oto fiir ko sax, dañ naan non, Macky Sall la na démissionné. Man gis naa koo xam ne tabaloon leen la yor, mu wadd, mu ne Macky Sall. Donc dañu toll foo xam ne ñoom li ñu jàngaloon askan wi, loolu la leen askan wi di delloo. Donc bu ñu jàpp ne réew das koy yor comme ça rek, réew dañ ko, réew dafa am ay réalité, te réalité réew moom moo leen jot fi ñu toll.
Jàpp ngeen ne di ngeen mën a natt seen bopp ci élection yi?
Mais parti bi mi ngi fépp.
D'accord.
Parti bi boo demee commune ba gën a tuuti ma nga fa. Tey ma wax la, ñun dans département de Diourbel amul benn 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 boo xam ne nii tey danañ ko jëm ci élection municipale ñu perte commune, danañ ko jëm ci élection départementale ñuy perte. Bu ñu jëmee ci élection départementale, benn la muy conseil département bi ñu jóge, bi ñu conseil département bi ñu jóge, dama ber sama liste, keneen ber listam, keneen ber listam, mais heure bu ñu àndoo manko doon benn liste bi dañ koy gagné.
Mais est-ce que loolu
Te loolu existé dans le département de Diourbel, moo existé ci département yu bëree bëri bëri.
Ousseyn, baal ma ko de, loolu est-ce que du woon bu njëkk?
Non, gis nga Booba la gën a, xam nga bu njëkk la gënoon a difficile.
Loolu est-ce que ba tey la?
Xam nga bu njëkk la gënoon a difficile, xam nga pourquoi?
Non, xëy na balaa avant gouvernement bi di toog ñu bees ñi nga xamante ni waa Pastef lañu, jeunesse bi jox nañ leen bopp.
Waa na ñoom nañ Waa Pastef nañ nañ régler seen biir parti ba pare.
Jeunesse bi jox Jox nañ leen jox nañ leen bopp.
Man du ma ci dugg Du ma ci dugg, nañ régler seen biir parti ba pare.
Mais yéen tamit parti
Non, ñun suñu parti amul problème. Ñun suñu parti Suñu parti bërki démb bi ñuy def bi ñuy dem Assemblée nationale, prouvé na ko.
Ah bon?
Ñu bari dañoo ne woon, am na ci ñoo xam ne sax dañ naan 30 députés yu àndoon ak Amadou Ba dañuy génn, dañuy dem ànd ak fee. Lan moo waraloon ñoom ñu dugal projet de loi bi? Diomaye Faye taxaw na wax ne man du ma dugal projet de loi pour dissoudre conseil économique ak au conseil, parce que awma fa majorité. Lan moo changé waat ci diggante bi? Parce que dañoo jàpp ne am na député yu nekk ci seen biir ñoo xam ne pare nañ pour dem jàppale leen. Tel n'est pas le cas. Gis nga APR, Benno Bokk Yaakaar, mën nañu xeexandoo seen biir, mais bu taxaw jotee pour rester rek seen kii dañu ñëw seen unique, kenn mënu leen a séparer. D'ailleurs sax ñun dañoo toppati ñaari député ca ñoom, te ci ñun kenn jógewu fa. Te tey boo danaa boo bëggee ma may la exclusivité bi. Su ñu amee réunion, ma woo la nga ñëw xool.
Ban exclusivité nga?
Bu ñu amee réunion laa wax, ma woo la nga ñëw xool.
Réunion
Ay nit yu jóge fan?
Kenn jógewul ci biir APR, ñëpp a ngi ci resté ci biir APR.
Ça mais attends, même APR boobu la, nu mu tudd, Ousmane Sonko nekk ci kaso bi, joxe ndigal ni topp leen Diomaye campagne, même pas 8 jours, xam nga 10 jours, Ñëw fal Diomaye, kooku mu nekk si biti wala diriger liste bi. Ousmane Sonko mooy tête de liste Pastef ah.
Dama lay wax ne Damay wax ne diggante élection présidentielle bi ñu génn.
day campagne. 6 mois.
Si élection présidentielle bi ñu non may ma May ma, da nga wax wax bu am solo, dama ci bëgg a indi leeral boo xam ne nga comprendre.
Pour yow Sénégalais mën nañ fi changer noonu.
Élection présidentielle bi ñu génn, Ousmane Sonko bu waxtaanutoon ak Macky Sall ba tey, Amadou Ba mooy toog ci bopp réew mi. Maa la wax loolu.
Ah bon?
Waaw.
Parce que.
Yu bari waxtaan dafa am, amaat amaat Ousmane Sonko ñoom doo ko toog.
Ousmane Sonko bañu ko.
Mais loolu soo ko waxee, c'est comme si da ngay mettre en cause la souveraineté du peuple, parce que ñoom ñoo fal.
Mais loolu dafa am, waxtaan woowu dafa am.
Waaw, waxtaan bi certes, mais boo waxee loolu nga ne loolu moom mooy tax moom ñoom ñu toog ci nguur gi. Dafay mel da ngay mettre en cause, laa lay wax, je le répète, la souveraineté du peuple bi nga xamante ni ñoom ñoo dem fal ki nga xamante ni moo di Bassirou Diomaye Faye ci premier tour, loo xamante ni mosul am Sénégal.
Dama lay wax ne la soxna si, li ma lay wax ma dellu ko répété waat. Ci élection bii ñu génn, dëgg la, souveraineté du peuple am na ci ñoo xam ne, parce que it bala ngay dem élection da lay leer ne yow bala nga mën a dem élection dañ lay mën a bàyyi nga dem élection, bala ngay mën a dem élection.
Ah, ci bàyyi bi nga taxaw.
Ci bàyyi beeg yépp.
Kon Macky Sall moom moo bàyyi ba tax ñu
Mais effectivement, parce que Macky Sall bi mu fiy jógee dafa wax ne dama bëggoon bala maa dem jóge ci réew mi ma jubale Sénégal yépp.
Est-ce que amoon na choix aussi?
Mais amoon na.
Parce que askan bi dañu taxawoon décider, askan bi dañu taxawoon décider.
bu baax a baax a baax a baax Dama ne bu baax a baax a baax a baax a baax, parce que bu fekkoon ne Amadou Ba defutul li mu war a defoon, defoon na li mu war a defoon, topp ci ginnaaw Macky Sall, déggal ko, li am nii du am tey.
Léegi man génn bi, génn Ousmane Sonko, man rapport la am, d'autant plus que Bassirou Diomaye Faye génn na ci parrainage bi, diaspora bi ñoo ko parrainé, mu génn, et d'ailleurs da leen a bett conseil constitutionnel.
Ousmane Sonko dem na élection.
Non, Ousmane Sonko demul. Mais Bassirou Diomaye Faye laa la wax.
Merci beaucoup.
Mais Bassirou Diomaye Faye bu ko conseil constitutionnel nangulee.
Bassirou Diomaye dama lay Côté boobu dama la ciy wax.
Diomaye,
Non, côté boobu dama la ciy wax. Dama ne un parti bu ñu dissoudre, amul benn ku bokk ci biir membre boo xam ne nii tey war na mën a dem, bu dee réew mu amu yoon rek war na mën a dem élection.
waaw.
Mais ñoom Diomaye président la ñu demee.
Mais dem déggoo la ma la wax, ma ne Mais Diomaye président, Diomaye fan la bokk?
Coalition. Mais coalition la ñu demee.
Mais même bu bokkee même Waa day dama lay wax, dama ne un parti bu ñu dissoudre, képp koo xam ne amoon nga responsabilité ci biir parti booba, waroo mën a présenter wu dem élection.
Demeewuñu ak ci bannière Pastef.
Donc la faute à qui?
Ah, la faute à qui?
À Macky Sall.
Ah, mais la faute à qui?
Ah, Macky Sall mi waxtaan.
Non, mais Du ma d'accord ne la faute à Macky Sall.
Non, damay laajte ndax Macky Sall ngay joxoñ baaraamu tuuma, moom mi waxtaan.
Du ma d'accord ne Du ma d'accord ne la faute à Macky Sall. Macky Sall dafa tolloon ci moment boo xam ne li ko gënaloon moom waxoon na, respecté na Sénégalais yi, respecté boo xam ne la mu waxoon ak Sénégalais yi da koo doxal.
Ba salfaañe yoon.
Muy May ma expliqué boobu, muy la mu waxoon ak Sénégalais yi da koo doxal: dinaa am ñaari mandat, bu ma amee ñaari mandat dinaa bàyyi. Ba mu amee ñaari mandat bàyyi na. Ba mu wëlbati koo teg na ne man bala may dem danaa jubóole Sénégal yépp, parce que booba tolloon nañ foo xam ne nit ku romb nit ku ne jàppoon nañ ne li ko naqari yaa ko teg.
Mais loolu Macky Sall moo ñu ko tegoon nag.
Non, Macky Sall tegul leen. Macky Sall la mu waroon a def.
Macky Sall moo fi randal ay élection.
Macky Sall Macky Sall ba muy randale élection ya, ba muy randale élection ya, dafa dak dafa woo ay nit toog wax ak ñoom.
Da nga fàtte randal élection yi.
Su Ousmane Sonko bokk
Mais si hésitation la nekkoon, ah, si hésitation bu métti la nekkoon.
Xam nga
Da doon hésité bu def troisième mandat wala mu toogaat.
da ngaa woo naar ci guuxum Da ngaa woo naar ci guuxum soow.
Loolu moo waral randal bi, Sénégalais xam nañ loolu.
Dama ne Macky Sall ba muy randal élection yi dafa da toog ne dama bëggoon ñu toog waxtaan, def dialogue bu sincère. Bi ñu defee dialogue bu sincère, nit ñëpp ñu ci bari ñëw, ci la Karim Wade ñëw, ci la Khalifa Sall ñëw, ci la ñeneen ak ñeneen ñëw. Mu ne am na ñeneen ñoo xam ne ñi ngi fi, dama bëgg ñun ñëpp ñu toog waxtaan. Buñ toogee waxtaan, ñu xool ne tey diggante diire bi gàtt na ci. Ci loolu la jógoon pour randal élection yi pour ñëpp mën a bokk, Karim Wade mën a bokk, Ousmane Sonko mën a bokk, keneen ak keneen mën a bokk. Macky Sall gàcca gaaraama, la mu waroon a def da koo def. Ci biir élection yi ak ci biir processus bi yëpp, lam ca waroon a def yëpp, gàcca ngaaraama da koo def.
Dialogue national boobu sax, ñu fàttali ni waa Pastef bokkuñu woon parce que ñoom dañoo jàppoon doomu teg paaka parce que boobu noonu bëri na ay bëri woon na ay bëri na ay
Mais bañ waa léegi bañ bañ bokk bu aruñu woon waxtaan. Xam nga am na bokk boo xam ne da nga koy siiwal, ñëpp gis ko. Loolu kenn mënu ca dara, nga dem ci télé bi toog wax. Am na bokk boo xam ne da ngay toog ba 3 heures du matin nga taal sa oto dem toog waxtaan.
Loolu am na.
Am na.
Ana kan ak kan?
Am na.
3 heures du matin kan ak kan waxtaan?
3 heures du matin toog na. Barthélémy Dias waxu ko fi, waxaat ko fi. Barthélémy Dias lu mu fi wax?
Mais loolu yéen am ngeen ci ay firnde yu leer.
Bokk boo xam ne dialogue bi daa toog, ñëpp toog, nga ñëw Khalifa Sall am diiñ na diiñ goo xam ne moom lu muy def da koy wan Sénégalais.
Ah, mais kooku bokk ko Mooy nga ne naa bokk rek.
Waaw, dama non, may ma, diiñ na diiñ Karim Wade diiñ na aussi diiñ goo xam ne lu muy def da koy wan Sénégalais. Mais am na ñoo xam ne tey seen projet permettre leen pour ñuy toog doon wax.
Lañ doon dox ci guddi lañ koy dox. Lëndëm googu ñu nekk nag, ca lañ nekk ba tey.
Mais lëndëm googu laa lay wax, ndax lëndëm googu yéen da ngeen cee am firnde gu leer ngi ne lëndëm googu noonu waxtaan am na ci.
Waxtaan dafa am, waxtaan dafa am ci ñoom ñaar, Ousmane Sonko, Macky Sall ba Diomaye Faye, dañu waxtaan. Loolu dañu waxtaan, loolu ñëpp xam nañu
Léegi dañoo waxtaan, après Macky Sall salfaañe yoon.
Mais Macky Sall salfaañu benn yoon. La mu waxtaan ak ñoom, dafa dem ci askan wi, dajale Sénégalais yépp, ñu wuyu ko pale ba. Mu toog ne danaa waxtaan, la ma bëgg lii laa bëgg, ñu may ko loolu. Mu toog continuer waxtaan. Am na ñoo xam ne d'accord nañ pour toog waxtaan, am na ñoo xam ne guddi lañ topp.
Mais
Loolu Macky Sall salfaañi ñu foo dara.
Mais waxtaan benn sujet kese la woon ah, moom moo nekkoon amnistie.
Nan la ñuy def ba ñëpp bokk ci élection?
Amnistie gars yi ci am loi d'amnistie bi la gars yi profité génn.
Mais nan la ñuy Mais loolu waxtaan na amnistie boobu. Dafa ñëw ba ci seen waxtaan ceeg waa parti bi ne damay libérer nit ñi, damaa bëgg ñëpp bokk ci élection yi. Waa parti nangu ko ko, mu dajale conférence des leaders, waxtaan ceeg ñoom. Conférence des leaders nangul ko ko, mu dajale yeneen parti bi ak opposition bi, waxtaan ceeg ñoom, ñu nangul ko ko. Loola kay ku bëgg a defar la. Loolu mënuñu ci pointer doigt lenn ci Macky Sall. Macky Sall la ko waroon ci processus électoral bi, la ko waroon ci waxtaan ak askan wi, la ko waroon ci jubóolee nit ak askan wi, lépp da cee doxal ba mat sëkk.
D'accord. Di fàttali yéen seen émission càmbar, waxtaan bi xaw na xumb lool. Ajara yaa neexal émission bi ne ndax sama invité may wax dara.